Xam ne moom la ñu dénk wàllu lu jëm ci fonction publique daal dina wax ni dinañu profité ci vacances yi ngir nag daal di gën a yokk waxtaan yi ak joyant yi, bu ko defee laata école di ubbi lépp mën a yemb. Ñu teewlu ko ci moom Gallo Ba.
Le mois d'octobre dañ gisewaat pour xool yi nga point yi nga xamante ne dañ ko ci dugal, nga xam ne boo ko woon sax ci protocole d'accord bi, ñu koy jëlee en charge pour mën a fexe ba système éducatif bi, en tout cas le secteur de l'éducation, la formation, nekk secteur bu apaisé, parce que le président de la République ñu instruire mooy ñu fexe ba accord yi nga xam ne moom lañu signé ak partie syndicale yi, ñu respecté ko pour avoir des secteurs, pour avoir climat social bu baax bu mën a permettre enseignement yi mën a jaar si yoon, ba pare xale yi également am njàng bu baax.
Kon Ndeye Fatou, gis nga ko, lu jëm ci wàllu secteur boo ci yëkkati rek am na lu cay daal di sooxe. Kon front social bi mu mel ni ba léegi dara joyantee ko gul.
Waaw, lu bëri de lëj na instant bi Ndeye Khady, waaye nag bu ma ubbee ay waxtaan rek amaana solution dina ci mën a duggee. Liberté wóor nag mooy li ma ci neex mooy enseignants yi def ay pourparlers. Li la ñuy namm ci syndicat yi, maanaam bu ñu tëjee école nga xam ne benn activité ci enseignement amul, ñu dem di def seeni mouvement syndical, di waxtaan ak autorités yi balaa ñuy ubbi école. Bu ko defee ñuy tenir des mouvements de grève di gàllankoor ñi nga xam ne ñoo di xale yi. Loolu moom c'est à saluer. Suñu sañoon daal li ñuy kaas nañ koy kaas ci période de vacances, su ko defee bu école tijjee ñu mën a def jàng yi ci nim gën a muccee ayib. Lu jëm nag ci waa hydraulique bi, ñoom nee nañ c'est une première dans le secteur, ñoom ñu dem en grève. Boo xoolee côté Touba bi moom, côté problème mu ndox dafa am, te foofu forage yi fa am, c'est vrai, gestion bi des fois population bi dañ koy décrier, te it ñi ñuy jox marché forage yi des fois du soob ñi di askan yi nga xamante ne ñoo fa yeewoo. Ndox moom ci zone Bawol bi moom war nañ cee gën a bàyyi xel. Même lu jëm sax ci approvisionnement en eau, dañuy am ay problème, du tout le temps la ñuy am ndox ci zone Touba ak li ko wër. Y a des semaines yoo xam ne dañ koy toog di am problème mu ndox. Donc franchement wàllu ndox moom dans le centre du pays muy Bawol bi war nañ cee gën a bàyyi xel ngir gën koo mën a saafara.
Ngir gën koo mën a saafara. Abdoulaye Mbow, gis nañ ni front social bi yëngatu na, waaye am na ci ay pàcc yoo xamante ne boo dégluwaatee bu baax li ñuy wax da ngay xam ni nag la ñuy xeex dafa légitime, lu ci mel ni waa port ak itam ñi nga xam ne ñoo di transporteur commerçant yi nga xamante ne dañu am jafe-jafe ak seen conteneurs yi.
Effectivement, te war nañ seen ay joyanti jëm si li nga xam ne mooy jafe-jafe yu ñuy dund. Comme ñoom nuñ ko waxee, defe naa ne nag gouvernement bi par rapport ak département yi nga département ministériel yi nga xam ne ñoom ñoo war a yëngu si secteur yooyu, wala boog direction générale yi nga xam ne soxal na leen, surtout lu jëm si wàllu port, def naa nag war nañoo mën a gën a mën a yëngu pour mën a baral yenn dossiers yi ba nga xam ne suba du gën andi ay lënt-lënt et par rapport ak li nga xam moo di activité yi nga xam ne dafa am ay rendement économique yu am solo, parce que ay secteurs yu clé nga tudd, te secteurs yooyu itam dafa war nañu mën a fexe ba nga xam ne lépp luy jafe-jafe daal daañu ko mën a moytu. Lu jëm si travailleurs hydrauliques yi nag, damay fàttali ni président de la République joxe woon na ay directives. Directives yooyu fan la toll par rapport ak kii nga xam ne moo yor département bi au ay assainissement di Serigne Mbaye Thiam? Def naa ni tamit war na see mën a àddu, parce que tamit travailleur volontaire hydraulique yi la ñuy def si tund yi nekk biir Sénégal yaatu na, rëy na, te ñoom saay bu gàllankoor dale seen kaw dina am ay conséquences par rapport ak li nga xam moo di distribution ndox bi.
Ñu wax ci wàllu politique ak projet bi nga xam ne moo ñeel nag indi ay coppite ci li nga xam ne moom moo di article 87 bu constitution bi. Ministre de la justice daal di rek xamle ni nag génne nañu ko ba mu set ginnaaw bi nga xamee ni càkkuteefu njiitu réew mi la woon. Dañ ci ànd ak ki wala dinañ ko topp ci yeneen jotaayu xibaar. Kon ñu daal di nag wax ci li nga xamante ni rek moom moo jëm ci wàllu boobu yorinu ko Macky Sall, yorin gi nga xamante ne daal na ko yor réew mi. Docteur Cheikh Abdou Khadre Sanogo moom daal dina jàpp ne njiitu réew mi dafa rek daal di war a def liggéey boo xamante ni day tax ba kenn du ko mën a joxoñ baaraam ci li nga xam ne moo ko dese ci bopp réew mi. Waaye itam lu jëm ci wàllu tànn candidat ak itam daal di nag indi ay coppite ci wàllu loi, moom du def lu dul yokkal koy xaaxam ci yoonam. Docteur Cheikh Abdou Khadre Sanogo, ñu teewlu ko ci.
Fi yëf yi toll nii, jarul ñuy defaraat, di tegaat, di tëggaat wala ñuy xeltu ci loo xam ne nii ay ndëgg sërëx la yoo xam ne dañ koy teg pour permettre davantage ñi nga xam ne nii ñooy majorité bi ñu mën a accès seen domination aussi, su fekkee ni opposition bi outre mesure dafa am ay ab victoire boo xam ne nii moom moo ngi koy xaar ëllëg. Li am solo mooy taar bi nga xam ne nii jëmmal na ko ci li mu mujjee wax bi mu génnee, mais surtout jëmmal ak taaral bi nga xam ne nii continuer na ko di ko taaral, di ko jëmmal démocratie sénégalaise. Léegi nag vouloir aussi def yooyu ba pare di indiwaat.
Ay defaraat, xoolaat, seetaat, wëlbatiku wala soppi ay article dina fi indi encore beneen coow loo xam ne nii jaru ko. Dina xaw a aussi xajamal li nga xam ne nii moo doon turam, moo doon génn bi mu génn, nga xam ne àdduna yëpp nawloo na li nga xam ne nii moom mooy doxalinu réew ak li ko ŋànk ak li ci aju. Wax dëgg Yàlla, daf cee war a doxee njaaxaanaay.
Defaatu kon moom mu gis ni njiitu réew mi laalu na cere ji ba pare bu mu ci wis suuf.
Waaw, moom da lañ koy tere, waru koo xajamal de, wala duma lekk ba pare waaye nag dinaa xëpp suuf ci ndab li. Moom yaakaar naa loolu lay bëgg a niru si comme moom ayam mu ngi waaj a jeex nag. Ndeye Khady, wax dëgg Yàlla moom yaa xayti nañu bàyyi ñu lijjanti nan la ñuy defaree suñuy ndab, nan la ñuy jekk-jekkalee kër gi, ndax moom ayam fëgal na ba noppi, waaye du moom moo war a dem tey jii mu ñuy tegal des règles ak conditions yoo xamante ne moom la ñuy demee élection, rawatina di laal suñu constitution. Loolu moom dañ koy tere. Moom nañu bàyyil suñu ndeyu charte réew bi nii ñu ko bëggee. Su ko defee ñu xool nan la ñuy réformer réew mi, ñu xool nan la ñuy joyante, ndax ñëpp kontaanuñ ci yorinu réew mi, ñëpp gisuñu seen bopp ci état de droit bi ñuy tuddee Sénégal. Kon nag nañu bàyyi ñu seet nan la ñuy lijjantee, nan la ñuy defaree suñuy mbir. Mais tey muy jéem a nekk naan moom mooy définir les règles du jeu, di def ay retouches, di def ay changements ci textes yeeg loi yi, loolu xaaruñ ko ci moom. Certes nee nañu dialogue la ñu génn, mais yaakaar naa dialogue boobu, sincérité bi ñu ci doon wax tey jii, ça a été mis à l'épreuve, ndax article 87 am na ñu bëri ñu bokkoon ci dialogue bi nee nañ waxtaanee wuñ ko fa. Tey buñ demee ba di ko soppi mu jur coow, ça veut dire que am na benn luxmut boo xam ne amoon na ci biir dialogue bi. Looloo feeñ tey. Lu jëm daal ci modification yi, mun nañ koo xaarandi ba 2024, quelques mois moo ñu dese. Buñ xoolee nag ci kanam nan la ñuy def, askan wi boobaa dinañ ko décider.
Abdoulaye Mbow, mu mel ni kon jamono ji 6 weer des ci élection yi, kon candidat bi ko war a remplacer ci Benno Bokk Yaakaar moo gën a jàmp.
Waaw, defe naa ne moom la ñu bari di xaar, wa ilaa moom la ñëpp di xaar, parce que itam gannaaw bi nga xam ne président wax na demut, la ñuy xaar mooy ñu mu tabb kenn koo xam ne moom lay jàpp ni kooku bu ko présenté Sénégalais yi, amaana xëy na Sénégalais yi jox ko nopp. Waaye nag ban candidat la di doon ak kañ la? Defe naa ne bu ñu bisee si voyage am bi nga xam ne da ko yóbbu si yenn dëkk yi fii si Afrique, lu su mel ni Rwanda ak Kenya, président bu ñëwee amaana dina wax. Wax jamuy wax nag kan lay doon, dina amaana xëy na mu nekk surprise, xëy na mu ñàkk bañ a nekk surprise. Waaye nag am na tur yoo xam ne ñu jib na, te am na ñoo xam ne ñoo gën a jiitu ñenn ñi nga xam ne ñu ngi leen di tudd si wàllu candidature, si wàllu candidat yi à la candidature de Benno Bokk Yaakaar en perspective de la présidentielle de février 2024. Mais l'un dans l'autre, lu si mën di am mooy que ni si biir APR dama koy faral di wax, si biir Benno dama koy faral di wax, du ñàkk ay nit yoo xam ne daañu yëkkati seen kàddu tamit, samp seen ndënd ni ñoom dañoo bëgg a doon candidat ba pare, amaana dem demal seen bopp, wutali seen bopp par rapport ak organisation plateforme politique yu war a mën a teg pour mën a jéem a bokk ak nañuy bokkee ak lan la ñuy am su dee bokk nañu officiellement ba ñu jaaree ci Conseil constitutionnel.
Njiitu réew mi président Macky Sall nag, donte ni daal dina fësal ne du bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi, terewul nag ba F24 ñoom ñu ngay wéy di ko sëkkatal, di deg pression ci kawam. Looloo waral tey ji ñu amal ab dajek taskatu xibaar yoo xamante ni daal dinañ ci nag sàkku rek ne di daal dinañ ci xamle ni dinañ amal ab manifestation boo xam ne lañ cay sàkku bokk na ci ñu teggi loxo ñi ñu teg loxo te politique daal di ko lal, ak itam élection yoo xamante ni dafay mucc ayib ci biir réew mi. Dañ ci ànd ak Bougane Gueye Dany di njiital mouvement Gëm sa bopp, bokk itam ci F24.
Il faut rester prudent parce que dafa yàgg ci njublan, tàmm njuuj njaaj. Kon génn ci noonu, yéen xam ngeen ne du yomb. Xam na ne yëf yi jeex na léegi, ñi ko xañ la mu bëggoon def, ñooñu la bëgg a jëflanteel, parce que yéen xam ngeen ne mix sedd la, nit la kuy ruminer colère am, te li mu jàpp du ko bàyyi. Madame le premier ministre dafa baax rek, mu ngi wax tigre en papier, mais Macky Sall gaynde simb la. Xam nga gaynde simb day solu di gaynde gayndelu, ñi muy dàq xam nañ ne du gaynde.